Chérif, yaakaar naa mun nañu tàmbali waxtaan bi ak question bi.
Cheikh Tidiane Dièye.
Yow xam nga, yow aspect économique ngay aborder.
Souleymane, wax nga wax yëpp.
Cheikh Tidiane, xam nga dañoo yàgg nag.
Waaw, am na.
Ci forum social mondial, forum social africain, forum social sénégalais ak et cetera.
Wax ji yëpp wax na ko.
Ñun xam nañ bu baax taxawaayam ci question yi ak niñ ko nawee ci pas seulement en Afrique de l'Ouest, mais en Afrique et dans le monde, parce que ànd nañ fu nekk nag, te yaakaar naa ni fu mu dem, nit ñi ràññee nañu xam-xamam.
Xam nañu. Macha Allah.
Dëgg la.
Dañ koy déglu, dañ koy topp tamit ci ay conseils am yu muy joxe en matière d'intégration, en matière commerciale, commerce international. Xëj na waxuñu ko, mais il est docteur en la matière. Te bokk na si les rares personnes yoo xam ne mun nañ ndamoo loolu, waaye du ko ndamoo parce que loolu du jikkoom.
Du jikkoom, c'est vrai.
Dafa modeste.
Docteur Cheikh Tidiane Diop, très modeste. Dieye, ngeen baal ma, très modeste et puis collaborateur u Télévision Futurs Médias la. Vraiment ñu lay jaajëfal ci sa disponibilité ak collaboration bi. Aca boog Chérif.
Non, très bien, même ci wàllu politique aussi, comme ni nga ko waxee, mu coordonné kon Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Génn ngeen benn document sax ci li Souleymane doon analyse sànq, tuddee ne le Sénégal ne devrait pas s'associer à un blocus économique ak commercial bu Mali. Lu tax?
Waaw, di leen gërëm vraiment, am mbégte ñëwaat fii, di gërëm soxna Fati, xawoon naa ko gëj tuuti, gëj a gis.
Waaw, gëj ñu gisee.
Et Chérif moom dinañuy jokkoo souvent.
Waaw, moom.
Sëñ Cheikh dinaa koy seetaan na ngeen bu leen ko di tooñ nag, parce que sëñ Cheikh moom. Waaye Souleymane nag moom, wax dëgg Yàlla, tey dama ni woon daanaka nañu bàyyi noonu rek émission bi continuer, parce que mbégte mu rëy laa am bi ma koy déglu, parce que wax dëgg Yàlla, xam-xam bi aussi, ni ma ko waxee exactement noonu la demee, analyse bi yëpp noonu la demee. Taxawaay bi ñu ci am, fésal ko démb, fésal ko sax barki démb laa njëkk a génn ci guddi, def ñaari yëf. Ma def benn tweet adressé ko président Macky Sall. Booba communiqué bu njëkk bi génn na, mais communiqué boobu commission bee ko génnee, chef d'État yi réunir guñu woon. Mercredi la commission wu CEDEAO génnee communiqué, jël daan ay daan yu daan yi bi ñu wax ci affaire blocus beeg yeneen yu gën a graaw sax, génnee ko. Ma def adressé message boobu président Macky Sall, nii ko lii CEDEAO di bëgg a def, commission bi dogal ko te président yi war a réunir, moom président Macky Sall na fexe ba bu mu ànd ci loolu. Ma gën a pointé surtout wàllu économie bii nga wax, ndax lu bare li nga si wax nii moom mooy li ci nekk. Après ci guddi ma lancé waat appel bi, jaare ko ci benn télé, wax vraiment parce que xam naa li ci nekk ci ginnaaw ak li mu mën a jural Mali, te lu jural Mali lu bon jural nga ko Sénégal. Donc mënuma lu dul rafetlu bu fekkee chef d'État yi décidé nañu, def nañu seen ndaje, décision boobu dante dindi wuñu ko ci daan yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Mali, ndax problème mu diplomatique la yoo xam ne CEDEAO mënul jël dogal mercredi, jeudi chef d'État yi ñëw daje dindi lépp, mënul nekk, parce que day mel ni dañu weddi seen kaddu. Danaa wax sax jaxase yi ne ci biir ba loolu mën a am. Waaye Sénégal fexe na, président Macky Sall, loolu am nañ ci kii bu wér ni lu mu laajoon ci leadership yëpp def na ko pour ñu changer ni ñu bindee daan boobu nga xam ne dañu ne nañu tëj frontière yi, parce que ni ma ko waxee, daf ci am ay chef d'État yoo xam ni mu di Ouattara, Issoufou ak ñenn ñoo xam ni seen intérêt moo tax ñu koy def. CEDEAO affaire intérêt la.
Ak Buhari.
Ak ñooñu.
Dañoo nekk ci organisation sous-régionale boo xam
Mu ngi noonu ak Condé ak ñooñu. Wax nga li nga si wax mooy seen intérêt politique bi, dafa am lu ñuy bañ mu sotti Mali dal seen kaw, waaye dafa am ay logique économique yu ci nekk, géostratégie la. Président Macky Sall fexe na ba ñu bindaat mbir mi ba def ci benn genre porox ndoll boo xam ni tey daanaka Sénégal mën na ko bañ a appliquer. Te maa ngi koy ñaan sax, donte nee nañu am na produit yoo xam ne mu di carburant, mu di ay énergie, mu di produit denrée de première nécessité, xam nga lu ne mën na cee dugg.
Dëgg la.
Nañu sax jégg loolu, na fexe ba frontière ya, lépp lu commerce doon ñu ko doon def ak Mali na continuer. Nañu fexe ba bu ñu ko signé itam, bu mu ko appliquer, parce que ñoom ñi ko doon laaj it, kenn appliqué wul ay règles CEDEAO. Bépp règle bu CEDEAO jël te arrangé wu leen, ñoom appliqué wuñu ko seen réew. Donc bii arrangé wuñu. Li mu wax nag ci affaire u koom-koom bi mooy li am. Gis nga Mali, Sénégal mooy premier partenaire commercial am. Mali, 20% de son commerce Sénégal la koy defal. Xam nga dafa rëy.
Dëgg la.
20%, 100 boo jël juróom-ñett, 20 yi Sénégal moo ko koy jaay, jënd ak jaay.
20 yi.
Waxuma transit de.
Oh, toi, pas transit bi.
Waxuma transit. Xam nga transit bi mooy marchandise yi dugg ak yoo xam ñoom ñoo ko commandé bitim réew, ay Chine ak yooyu, indi ko seen réew, mu jaar fi dugg. Mooy li nga si wax yépp, mooy li ci am ci économie bi corridor bi créé, muy lu baax ci portu Sénégal, baax ci Sénégal, baax ci suñu économie. Waaye suñuy këru liggéeyukaay, usines yi, lii ñuy defar suñuy produit, Mais dañ koy jaayi Mali.
Mali.
Te li Mali di soxla, 20 % yu muy jënd ci ay bitim réew. Moo ay Chine ak ay leneen ak ñëpp, ñun ñoo leen ëppale fu Mali di commandé, Sénégal la koy jënde. Kooku boo melee noonu ak moom, lu mel nii bu amee, da ngay xam noo ci da nga ciy teey, nga xool ci bu baax sa intérêt. Te li ci décision bi ci CEDEAO jël dafa am fu mu jaar. Mercredi bi ñuy jël décision bu njëkk bi, commission bee ko génnee kayit boobu. Commission bi amu ci droit. Naam, sañ na def recommandation, communiqué sax am na droit, parce que ñoom mën nañu def concertation boo xam ni seen biir ndax urgence. Waaye décision yi ñu jël, yoon mayu leen ko. CEDEAO dafa am protocole boo xam ne ci la sukkandiku, te moom wax nañ ko. Ñoom cité nañ sax protocole bi, mooy protocole A SP 1 12 01 bu 2001, mooy protocole sur la gouvernance, la bonne gouvernance et la démocratie. Moo ni bépp réew boo xam ni jël nañu pouvoir ci lu jaarul ci yoon, du élection, maanaam armée jël pouvoir, CEDEAO ñetti daan la la war a teg. Dañ ko bind muy article 45 bu protocole bi. Ñu ni danañu fexe ba bépp candidat boo am pour yóbbu ko ci Nations Unies ak yeneen kii, duñ la jàppale, CEDEAO du la jàppale. Benn réunion CEDEAO dootu ko def sa réew. Waaye benn réunion wu CEDEAO, sa réew dootu ci bokk, ñu suspendre la, te du tee da nga war continuer di cotiser ci CEDEAO. Ñeenti daan yooyu rek moo nekk ci protocole.
Kon tëj frontière bokk ci.
Amu ci, c'est illégal, warul sax nekk. Te ba ñu koy décider mercredi booba, chef d'État yi boobu décision ñoom rek ñoo waroon réunir décider ko. Te mercredi réunir aguñu woon. Te président commission bi moo tax ma wax président Macky Sall ni lii dafa am géostratégie. Kii jiite tey CEDEAO, Jean-Claude Kassi Brou la, Côte d'Ivoire la, te xam nañu la ko fa teg. Xam nañu la ko fa teg. Te président Ouattara tey bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a utiliser CEDEAO pour seen propre intérêt. Moo xam ci accord de partenariat économique ya, moo xam ci éco bi. Gis ngeen monnaie CEDEAO bi ni mu ko yàqee, moom moo ko yàq. Moom moo ko kase pour ay intérêt boppam, te CEDEAO la utiliser. Tey mu utiliser waat CEDEAO pour lii. Loolu nag Sénégal moo war a xam ni intégration baax na, man kenn gënumaa gëm intégration, mais dañuy am foo xam ni même intégration bi lii ñuy def da koy yàq.
Dëgg la.
Parce que tey boo jëlee sanction yi, peuple malien nga sanctionné, sanctionné woo régime militaire yi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëw. Waaw.
Souleymane rek, ça va à l'encontre même des principes de la CEDEAO.
Ça va à l'encontre des principes, parce que protocole bi ñu invoqué ñoom ba ni kenn warul jël régime ci militaire waru ko jël, mais protocole boobu dafa ni gouvernement bu ci nekk da nga war a fexe ba seen réew am élection yu jaar yoon, yu kenn du laam-laamee. Kenn defu ko ci ñoom, te kenn sanctionné wul sa morom.
Wala modifier sax constitution.
Oui, 6 mois avant.
Te gis nañ Ouattara.
Ci protocole boobu moo ko bind. Xam nga Sénégal sax loolu lañ ci gën a xam ci protocole bi, mooy 6 mois avant élection kenn warul changer constitution. Bis bu ne ñoom ñu def ko te kenn daanu leen ci. Nee nañ leen gouvernance, démocratie, fexe ba sa réew nekk ci jàmm, am liggéey, am lu ne lañ, développement économique et social, exigence la. Charte africaine des droits de l'homme et des peuples dafa jox peuple africain yi ay sañ-sañ ci ñu yor leen ci démocratie, yorin bu rafet. Ñoom kenn respecté wu ko te kenn daanul sa morom. Donc lii bu ñu ñëwee ba indi ko tey, dama jàpp ni CEDEAO foofu lajj na ci bu baax. Mais institution bi moo faible léegi. Institution bi ci boppam moom moo faible, ba tax ñi nga xam ne dañ ci am intérêt mën koo téléguidé comme Ouattara. Kooku moom il faut ñu tudd ko, parce que moom tey bokk na si ñiy gën a yàq CEDEAO ndax ay intérêt boppam yu mu jiital di ko fésal ci lu nekk.
Dañ na benn laaj bu gàtt rek: rôle Nigéria ci CEDEAO mooy li ngay wax affaiblissement institution bi wala cadre bi. Est-ce que du affaiblissement tamit taxawaay Nigéria bi mu doon am bi fa Obasanjo nekkee, même Goodluck Jonathan bi mu fa nekkee? Est-ce que Buhari mu ngi am taxawaay bi mu war a am?
Leadership bu Nigéria moo wàcc, dafa jëlatul place am. Moom itam Nigéria dafa bàyyi tënku trop léegi ndax ay problème interne am, ba tax na buy dugg ci CEDEAO di ci wax, dafay xool rek intérêt boppam. Xam nga moom it tëjoon na fi frontière am ak Bénin bi mu amee jafe-jafe. Donte bi mu ko defee xam nañu ni ay raisons yu objectif moo tax, waaye réew mu mel ni moom dafa war di moytu di teg jéego yoo xam ne dafay affaiblir institution bi. Donc Obasanjo dafa amoon leadership, bëggoon porter mbir mi, mooy comme temps Ablaye Wade, ñoom ñaar ñoo nekkoon foofu porter affaire yi. Mais tey Buhari dafa am tuuti réserve, dafa am tuuti wàcce daal boppam ba du li mu waroon jël yëpp ci responsabilité jëlu ko. Donc li ci ne tey mooy CEDEAO xam nañu ni am na sooxe ci doxalinam, mais stratégie bii mu jël ci Mali mooy bi gënoon bon ci li mu mën a jël. Ñëpp nangu nañu ni xam nga coup d'état gënulu kenn, kenn bëggu ko. Bu amee, ñëpp d'accord nañu ñu def ay condamnation de principe. Bu fekkoon am nañu stratégie, dañuy génnee rek communiqué ni lii am ñu ngi koy naqarlu, rejeté nañ ko, ñaawlu nañ ko, def seen ay paragraphe de circonstance ak yooyu, mu jeex. Bu paree nag ñu daal di réaliste, parce que bi ñu defee communiqué mercredi naan nañu def montée en puissance de la force de la CEDEAO, mooy nañu préparer intervention militaire, loolu la wax.
Exactement.
Bi ñu waxee loolu mercredi, ma ne ñii xanaa dañu dof léegi. Lii comment, naka nga mën a xalaatee jamono ji fi mu toll nga naan ay intervention? Moo tax bi chef d'État yi ñëwee, loolu ñoom génnee nañ ko ci seen communiqué bu démb bi.
Te mercredi pourtant commission waxoon na ko, te loolu it dafa am ñu ko ci dugaloon.
Même journal Le Quotidien wax nañ ko ne Youssoufou Condé ak Ouattara, ñoom ils sont favorables à une intervention
Dañu Loolu la ñu bëggoon, mais xel mënul nangu fii Mali toll jamono ji Covid bi, réew yi am problème. Mali depuis ay at a ngi nii léegi mu nekk ci jafe-jafe sécuritaire, nga bëgg fa wax waxi intervention militaire, lan moo ko jar? Alors ñoom li ñu comprendrewul mooy kaawu Mali bi, mënoo jàpp rek ni coup d'état bu am rek damay appliquer même principe yi.
C'est ça.
Cas bu particulier la. Bu cas particulier nag, da nga ciy am taxawaay boo xam da ngay am recul. Donte neexu leen, seen xarit la, chef d'état bi, seen club bu chef d'état yi, waa ji seen mbokk la et tout, waaye nañu comprendre ni peuple malien yi ñoom ñoo génn, moo tax lii am.
Dëgg la.
Du rek militaire yu jóg xëy rek nam nangu pouvoir.
Et justement, Souleymane mi ngi ko doon wax sànq, intérêt politique dafa mel ni dafa feeñ ci seen bëgg-bëgg intervention militaire boobu.
Exact, loolu nag moo ci nekk aussi, parce que dafa am réew yoo xam ne xam nañ leen, ah, muy Côte d'Ivoire, muy Guinée. Ñu ngi jàpp ni bu lii jàllee yomb, ñoom fi mu ne seen taxawaay dana xaw a am jafe-jafe.
C'est ça.
Ñu ni nañu dóor dóor bu metti boo xam ni kenn dootu ko xalaat. Waaye loolu nag yaakaar naa ni président Macky Sall warul continuer, warul leen jàppale benn yoon ci loolu.
Justement.
Ndax
Waa eggali léegi.
Li ma bëgg a wax ci aussi Mali, faiblesse bi nga xam ne war nañ ci bàyyi xel, parce que bi ma nee jël nañu pouvoir, armée bi génn na jël responsabilité am, te armée day toll foo xam ne ci réew, yow boo bokkul ca réew ma, da ngay def say position, analyser, juger, ku ne am nga ci droit, waaye réalité ba ñuy dund ñoom rek ko xam. Mali ba affaire bi amee ba léegi, bis bu ne dama ciy wax ak ñu baree bari ci ay acteurs de premier plan yu nekk Mali, di xam seen sentiment ñoom, parce que nee naa ñun li ñu xalaat dara la, waaye ñoom la ñu bëgg ci seen réew moom moo war a gën a am solo. Tey jii ñoom Mali dinañu def manifestation bu rëy sax.
14 heures.
14 heures.
Alors man question bi ma laaj waa CEDEAO pour que ñu xam ni war nañu pragmatique te réaliste, mooy bu armée bi génnul woon def intervention mardi, def lii mu def, président IBK toog fa, askan wi génn tey def manifestation boo xam ne 100 000 personnes wala 1 million ñoo génn, toog ba mu neex leen ñu ne dañuy dem ca palais ba génnee ji ko, ay nit danañ ci ñàkk seen bakkan, ay lu ne mën na cee am.
Boobu dina gën a ñaaw.
Te foofu la Mali jëmoon. Évolution bi boo ko jàngatee, da ngay xam ni Mali ci loolu la jëmoon. Loolu nag, ndax dañuy bàyyi rek protéger IBK ba loolu am, ay Maliens yu dul jeex dee, mu indi beneen problème bu gën a grave ba nga xam ni n'importe quel soldat mën na ñëw rek jël pouvoir bi, wala dañuy nangu ni lii am neexuñu, waaye nañu pragmatique ndax am na ba pare, ñu dimbali leen. Léegi nag il faut que ñu comprendre ni la am am na ba pare. Militaires yi soxla nañu ku leen une main tendue. Mali, acteurs yëpp soxla nañu une main tendue, te loolu CEDEAO duñu ne rek CEDEAO koy def, dafa am ci CEDEAO ñu ko mën.
Ñoo xam ne ñoo ko mën.
Dafa am ñu ko bëgg ak ñu ko sas, muy Goodluck mënu ko. Président Macky Sall laay ñaan mu jël leadership bi, na jël boobu responsabilité. Ni mu fexee démb ba changer décision CEDEAO bi, na taxawaat ci CEDEAO ba ñu jox ko rôle bi nga xam ne moom la war a am. Mu dem ci Mali wax ak ñoom, parce que am na crédibilité ci wàllu Sénégal ni mu mel ak Mali, boo xam ne moom Mali mën nañ ko déglu te du ñu déglu keneen ku dul moom, ndax Jonathan ci boppam amul boobu du ci histoire am.
Légitimité bi.
Même culturellement ci anglophone beeg yooyu. Ni ma discuter waa Mali, ñu ci bari du Goodluck moo mën a régler problème bi, parce que amuñu boobu confiance ci moom bu tax ñu mën ko.
Yaa ngi wax sànq naan Côte d'Ivoire ak Guinée, ñoom mbir mi dañuy xool seen intérêt état yëpp pratiquement, mais est-ce que jàppoo ni, docteur Cheikh Tidiane Dièye, li xew peut-être Mali ba armée bi jël responsabilité am, bu jàllee, jàppoo ni mën naa indi aussi deltu gannaaw ci Côte d'Ivoire ak itam Guinée aussi li ñu fay laam-laamee?
Waaw, xam nga ñoom, il faut que finalement ñu comprendre une chose, mooy président ñaar ñooñu ak ñeneen ña ci seen ginnaaw. Tey benn peuple africain boo ko jëlee, Afrique en général, dootul cautionné lu mel nii nga def sa deux mandats, après bëgg rek toog tripatouiller, changer affaire yi dem. Lay tax nag nga dellu ginnaaw fii mën naa nekk xëy na coup d'état nii, wala boo demul sax kii du affaire troisième mandat, feneen dina nekk sa peuple jóg jàkkaarloog yow. Malheureusement souvent dina ci am ñuy ñàkk seen bakkan ba nga reculer. Bu fekkee néew ma du ma aussi koo xam ne nii doo, je suis légaliste, bëgg naa ñoom ñu comprendre ba reculer, ku mel ni Ouattara wala leneen. Mais leer na ni su fekkente ni continuer nañu ci seen bëgg-bëgg bii am lay am seen réew du neex kenn. Et loolu amul ku ko mënul gis tey fii.
Ouattara moom du reculer, parce que am na benn décret boo xamante ne ministre sécurité bi lu génn na ko démb, tere sax comme arrêté Ousmane Ngom ni ñu ko xamee fii Sénégal, tere manifestation presque ba après présidentielle ci mbedd yi.
Waaw, xam nga moom genre jusqu'au boutiste la. Parce que nag enjeu yi dafa rëy ci moom. Gis nga condition yi mu ñëwee au pouvoir. Gis nga ni mu gouverner Côte d'Ivoire ak division, fracture sociale et ethnique ya fa nekk. Enjeu bi dafa metti. Mais du tee bu dee njiit nga xam ni boo demee ci sa logique jusqu'au boutiste, pousse mbir mi trop Muy mujj rek mooy nga indiwaat Côte d'Ivoire ci crise boo xam ni xëy na mën na sax gën a graaw ba fa nekkoon bi tax mu ñëw au pouvoir. Bu fekkee jaral na ko nag, bon, après ñoom ñooy apprécier.
Parce que li Chérif di wax ni tere nit manifester ay restriction la, te restriction après répression moo ci.
Absolument. Te Côte d'Ivoire, boo xoolee ni mu mel, tension yi, fracture sociale yi ak yooyu, boo dafa graaw graaw boo xam ne surtout léegi bu continuer ci yoon wi rek, réew mi dina kasewaat. Te crise bi am mën na gën a dangereux sax, mën na gën a graaw ba fa amoon. Donc nag loolu moom mooy ko moo ko war a comprendre boppam. Gis nañu ni nag nekkul ci boobu yoon malheureusement, mais képp ku am mën a def taxaw seetlu, gis nga Côte d'Ivoire yoon bi mu jaar mënul mujjee fu baax. Maintenant CEDEAO moo war a anticiper, parce que aussi mooy li nga wax, Souleymane, jamono jii ñu nekk, jafe-jafe àddina bi ak économie yëpp nërmeelu nañu. Fii ba 2020, 2020, 2021 sax ñàkk nañ ko, 2020 waxatuñ ko, mais 2021 ci boppam du tax réew yi jógaat. Boo ci bëggee boole nag région bi commencé am ay crise, ay violence fu nekk, am ko Mali, am ko Côte d'Ivoire, am ko Guinée, am ko feneen, Afrique de l'Ouest ci boppam mooy commencé di nërmeelu. Te bu boobaa force yi nga xam ni mooy jihadiste wala leen lu mu mën a doon, ci yooyu la ñuy dugg pour déstabiliser durablement région bi. Te nag mën nañ ko éviter fii ñu toll nii.
Docteur, l'absent le plus présent ci crise bi bokk na ci France. Nañ ni bon, gisoon nañ seen taxawaay Mali, Côte d'Ivoire tamit gis nañ fa seen taxawaay, mais ñoom ban rôle la ñu war a jouer ak ban responsabilité la ñu am ci nan lañ koy waxee ci instabilité bi?
Waaw, xam nga seen responsabilité nag daf ci bare. Bu njëkk bi mooy boo soree sax ci jàngat, da nga naan lii am Mali, Niger, terrorisme dans le Sahel yeeg yooyu, ca Libye la commencé. Te loolu France moo ko def. France moo dem Libye, tas Libye, jëlee fa Kadhafi, rey ko, ba tax ña fa nekkoon yor ay ngànnaay yu dul jeex dugg ci wàcc dugg ci Sahel bi, jaxase ko, tax ndax ñoo ëppoon doole militaire yu Mali ak bu Niger ak yooyu. Donc loolu benn la. Loolu tax na mu dem defi intervention ba bokk na si li ko motiver ba mu dem jéem a sécuriser Mali. Loolu rafetlu nañu ko ba France, parce que bu ko France deful woon, donte neexuñu africain yee ko waroon def, mais bi jihadistes yi ñëwee, bu France jógul woon jamono jooju, Mali waxatuñu ko, leneen la ñuy wax. Tey nag boo xoolee taxawaayu France, man xam gëm naa ne mu ngi jouer rôle bi mu bëgg, rôle la mu ngi koy jouer ci suuf. Te ku am tuuti xalaat di nga gis ni lii ñu tuddee coup d'état, militaire bi wax na sax wage ni moom bëggul ñuy wax coup d'état. Dama ko koy sax nangul, parce que mbir mi yomb na yomb boo xam ni da lay wóor ni am na lu ñu togg ci suuf, donte nit ñi duñ ko gis, parce que dafay dem ba moo arrangé ñëpp finalement, arrangé na en tout cas ñu bari, y compris IBK bu dee mën na am jàngat, parce que at askan wi naroon na ko acculer, contraindre ko ba du am lu dul mu démissionner wala violence yu metti am fa. Te buñ ko acculé woon ba mu démissionner boppam, dafay nekk défaite ci moom, lu ñaaw lay doon ci moom. Tey nag ñu ne armée bay ko déposé, dafa naan: "Ah, man kat résistant woon naa, dañ ma faa jëlee." Loolu mën na Mais xoolal bi ñu koy dem jëli ji këram, lu ñu ni coup d'état la, ñu ngi jàppi président ba def convoi Jakarta yi, xale yi yor moto yi, ñëpp ànd si di woy di chanter ba buntu këram.
respect.
Mu mel ni meeting, ñu jëlaat ko, dugalaat ko, amul benn problème ba kat yi mu jël def signé ne "Je quitte mes fonctions", démissionné. Ku ni lii kat dafa graaw te Dafa am lu ñu togg.
Lan lañ togg?
Li ñu togg yaa ngi koy dégg ci li Emmanuel Macron wax. Ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Macron bi mu defee réunion bi mook Angela Merkel, bi mu génnee, moom déjà wax na feuille de route bi. Ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Dafa ni déclaration de principe moom ñëpp dañ koy dégg: "Je condamne, je def lii, je def lii, waaye nañu def transition bu courte nag, transition bi gàtt."
Gàtt.
Mais ku wax transition bu gàtt mooy dindi nga kële, nangu nga ni mbir mi sotti na.
mooy nangu
Parce que soxlaatun ko, moo lay wax ni xam nañ ni soxlaatun IBK.
France ci boppam xamoon na ni jeex na, IBK jeex na, yoon la doon wut. Te France mënu faa wax dara bala mu def ko fa ba du jur lu gën a garaaw pour moom, parce que image am baaxul Mali. Lu mënul lu dul làqu ci lu mel ni armée wala leneen. Moo tax man gëm naa ni mbir mi lu ñu togg la. Moo tax ku mel ni président Macky Sall na ci bàyyi xel, mu stratégique, mu xam ni fii la mbir mi jëm. IBK nañu def croix, c'est le passé.
Parce que si loolu sax président Macky Sall, parce que defoon na ko boo xoolee Burkina Faso ak à l'époque bi nga xamante ni kon Compaoré dem na.
C'est ça.
Médiation yi mu fa demoon, doon nañ ko ci critiquer. Je pense que war na mën a tirer leçon quand même ci situation boobu.
Absolument. Gis nga, boo dee jëf yor réew bu yi amee, da ngay xool nooy tirer sa épingle du jeu, nga mën a lire situation yi. IBK, képp ku ne nañ ko delloo si, yaa ngi yàq sa wax. IBK pare na Mali, dootul ñëw. Li fa nekk mooy naka nga ñu mën a def ñun Sénégal ba won Maliens yi ni ñun ñoo leen dimbali ñu taxawaat. Loolu mooy enjeu bi. Gis nga Côte d'Ivoire mi naan nañu sanctionné Mali, di ñu ci jéem a pousse, xam na ni Souleymane foofu analyse bu fin la fa def. Côte d'Ivoire xam na ni Enjeu économique bi, li mu doon xëccoog ñun ci Mali, ñun ñoo ko jël.
Amut. Amut lu muy perte.
Bu ñu puusoon tey ba ñu dugg, ñun ñu sanctionné Mali, tëj suñu frontière.
Ñu rebattre carte yi.
Fii ak gannaaw suba nga dégg moom Ouattara ci boppam mu ubbil ko.
Dëgg la. Mu ubbil ko poram.
Du ci am benn kii État d'âme.
État d'âme.
Noonu la mel.
C'est exactement ce qui allait se passer.
Danañu ci puus ñun.
Dafa naroon ubbi poram.
Xoolal.
Ba pare entretenir, et c'est ça aussi l'intérêt li ngay wax ni moom mooy, gis nga, bu ñu tëjoon frontières yi, trafic yi nga xam ne, parce que ñu ngi wax djihadisme, di wax terrorisme, mais trafic yi, trafic drogue, contrebande de marchandises, cigarettes ak yi ni mel, boo tëjee frontières yi da nga koy susciter. Et puisque dafa am corrélation entre les trafics, djihadisme, terrorisme, etc., financement, voilà, c'est ça.
Financement
À partir de ce moment-là, boo yëkkatiwaatee contrebande ak trafic yi, moom mooy yokk nga karaw ci xar bi. Da ngay favoriser waat mouvement irrédentiste yi ak yi ni mel. Vraiment, le Sénégal a très bien manœuvré. Te li nga wax moo ci nekk. Il faut ñu encourager notre chef d'État, le président Macky Sall, pour mu continuer ci ligne de conduite boobu. Am na yeneen yoo xam ne mënuñ ko wax, waaye bii moom il a bien manœuvré.
Il a fait, il a fait.
Mais man kaaw imam di ko quand même, Cheikh, ci analyse bële bu gën a yaa ngi ko doon wax sax, xam nga xale yi sax ñoo naan coup d'état 2.0 la ndax ni mu yombee.
Waaw, dafa yomb.
Gis nañ tout d'un coup aussi imam ne moom daal voilà, mission Accomplir na dem.
Dafay delluwaat à la mosquée.
Est mooy li nga wax ne est-ce que aussi amut ñu koy jéem a moom it écarté?
Waaw, moom sax yaakaar naa dafa réaliste aussi. Te xëy na dinañu bàyyi ba manifestation bi war a am tey ci ngoon, xam naa ni certainement dana fa nekk, ci la position wu M5 di gën a clairer. Mais militaires yi, li nga xam ne def nañu ko te mu dal xel ci, parce que bu militaire ñëwee, ñu bëri dañuy tiit naan ñii kat ay militaire kese la ñu, mënuñu yenn yi. Seen déclaration bi ñu njëkk a lire, ci laa gis ni ñii ñu structuré lañu, xam nañu fu ñu bëgg dem te soxla nañu ndimbal nag.
Sont structurés, ouais.
Peut-être que def nañu benn jéego, bu ñu leen tëjal buntu yëpp, nañ leen ko ubbil, dimbali leen pour ñu am fu ñu jaar génn. Donc Imam Dicko, ñi ko seetlu bu baax, xam nga ni ku structuré la, ku intelligent la, ku am gis-gis la. Jamono jii bu jéemoon sax jiite transition wala mu jéem a récupérer lii, lépp lu mu tabaxoon dina ko yàq. Rôle am jeex na. Defal na Mali loo xam ni keneen mënu ko woon def, mooy fexe ba Maliens yi dajaloo, yëkkati, nekk ñoom ñëpp sous le drapeau malien, xeex ba indi lii. Bu demee toggi këram, foofu lay mën a gën a dimbalee Mali, di leen conseiller. Bu fekkee boobaa militaires yi ak opposition ak société civile, ñëpp ñu nekkoon ci kii bi taw am ci kaddu, ñu ñëw waxtaan ci seen biir ba teg seen feuille de route bopp, ñoom ñoo koy déterminer. Te wax naa aussi CEDEAO, bu ñu leen pousse naan leen 3 weer ak ay 5 weer, il faut être réaliste. Jamono ji suñu réew yi, suñu bopp, ñu ngi wax suñuy élection ndax dinañ ko tenir wala duñ ko tenir. Réew yi am nañu jafe-jafe ndax Covid bi. Mënuloo ni ku mel ni Mali na nga def élection fii ak 6 mois, réalistul. Nañu xam ni réew mu am jafe-jafe la. Nation bi ci boppam dafa éclaté. Nation Mali, nit ñaa ngi xeexoo seen biir, am na partition nord sud, pël yaa ngi xeex ak dogon yi, kooku nation amatu fa. État bi ci boppam, gis nañu autorité wu état bi ni mu affaiblir woon ba IBK mënatul décider.
Dara.
République bokk na si li M5 reproché IBK, ni ñu jëlee république bi au piège par sa famille, son client. Moom dem na ba mënatul def dara ndax ñi ko wër di séddoo alal ji. Loolu nag, réew mu mel noonu, il faut nga stabiliser waat ko. Nañu dimbali ñoom ñu am feuille de route. Militaires yi nee nañu transition bi civil la koy jiite wala militaire. Ça veut dire que ñu ngi laam-laamee. Ku am xel bu rafet, ñëwal dimbali leen. Ñu xool li gënoon mooy mu nekk civil. Li gënoon mooy mu nekk civil, militaires yi nekk fa sécuriser transition bi ba kenn du def lu la neex, waaye ñu bàyyi civil jiite ko. Su ko defee ñu ni fii ak at wala fii at ak genn wàll, parce que man bugguma ñu pousse leen ci délai bu serré, ñu waxtaan ci seen biir ba am feuille de route, dem ci ay élections yoo xam ni ñu xeex nag ba dem jëli aussi seen leader de l'opposition. Parce que réew bu ñu demee ba ki doon jiite opposition bi ñu enlever ko, tëj ko fenn ci réew mi, kenn xamul fan la, loolu aussi dafay gën a nasaxal seen classe politique bi ak système politique bi. Mali daal, li ma bëgg a tënk foofu mooy ndimbal kese la soxla, soxlawul xupp, soxlawul yëkkati ay bande ay muscle, soxlawul leneen. Dimbal ñu comprendre leen, ñu xam ni Mali bu taxaw mooy Sénégal bu gën a dëgër, mooy CEDEAO bu gën a dëgër. Gis nga, Mali économie am dafa fragile parce que mu ngi exporté pour presque 60 et quelques pour cent or. C'est-à-dire que li ëpp ci li muy exporté ci àddina bi di ko indil xaalis, or la. Te or bi ci Afrique du Sud ak Émirats arabes unis rek lay dem. Ñooñu bu ñu ko bañoon jëndal oram fi mu ne, Mali budget dara du si nekk. Presque 1300 milliards ci or kese la koy jëlee. Après le coton ñëw pour 8 % ak yeneen ak yeneen. Koo xam ni noonu la dépendre ci benn produit, koo xam ni lépp luy dugg ci réew mi mu koy dundee, 20 % ci Sénégal la ko dépendre, te 80 % commerce am Sénégal rek lay jaar. Mais kooku boo koy traité ak moom, da nga war a am tact ak mesure ak hauteur Pour nga mën koo dimbali mu avancer. Te yaakaar naa ne loolu moo war a nekk rôle CEDEAO tey jii. En tout cas, bu fekkee bëgg nañu CEDEAO des peuples bi ñu wax, ñu jëfal ko, bàyyi club des chefs d'État. Donc loolu rek la ñu war a def.
Moo tax nga naan CEDEAO Covid 20. Loolu la waa M5 di wax.
Jërëjëf docteur Cheikh Tidiane Dièye.
Jërëjëf.
May fàttali ne yaay coordonnateur Avenir Sénégal bi nu bëgg. Ñu doon waxtaanee tolluwaayu Mali, waaye itam kuréel gii di CEDEAO ak itam réew yi ko seq, bokk na ci Sénégal, Côte d'Ivoire, Guinée ak yeneen. Léegi léegi dañuy dem Allo Présidence.